Ki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li, jërëjëf.
Voilà, 11h05 sur la 98.5 sur Sud FM, le choix de la différence, seen rajo. Ak fu ngeen mënta mën a nekk ci réew mi di ñu déglu jamono ji, moo xam bitim réew, ci biir Afrique. Waa Bamako ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Yéen ñi nekk Gabon aussi di suivre aussi li nga xamante ne ni mooy Sud FM, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Amaat mbégte teewaat fii ci seen émission ndekki li, di émission nandite yi comme ni ngeen koy waxee rek. Di nuyuwaat encore une fois, di joxaat wàccuwaayam ki nga xam ne moom mooy Nicolas bu baax a baax. Nicolas lay njëkk wax tey balaa may leen di wax, ah moom laay jox wàccuwaayam franchement. Ma mënut a wax Alaaji Nicolas rek di ko ñaanal. Di yaakaar ne mi ngi dallu bu baax a baax a baax et que ca la mu nekk wax dëgg yàlla dana ko permettre mu dellu si waat fi en forme incha allah.
Man ngaa wax Alaaji Nicolas, man ngaa dem, man naa nekk alaaji de.
Dañu serviraat ndekki yu tàng jër.
Waaw, Nicolas moom mi ngi Sénégal la, mi ngi fan cey sama waa ji.
Il faut ngeen xool ko fan la nekk. Est-ce que demul Brésil?
Avis de recherche.
Congé nag moom da nga koy dund, ah franchement da nga koy dund.
Waaw, am na fu bari fu mu waajaloon de, xaw ma fu mu ci mujj dem.
Mooy kenn daa Nicolas de kenn xamul fu mu ne.
Xaw ma fu mu ci mujj dem de.
Wala mu nekk Bambey séeréer gi tëdd.
Man de xamuma ko. Mën naa nekk Sénégal, mën naa nekk fële, am na ñu ko doon wax moom daal mu ngi ko tarkal yëpp.
En tout cas Sénégal moom bëri na.
Waaye yàlla na yàlla sàmm ko rek.
Waaw, sàmm ko ba mu dellu si waat, namm nañ ko.
Amiin yaa rabbi, sàmm njabootam vraiment incha allahu rabbi.
Waaw, loolu rek a ci am solo.
Te surtout que Sénégal bëri na daluwaay yu baax a baax a baax yoo xam ne mun nga fee noppaloo bu baax a baax.
Waaw, non, Sénégal de, Sénégal kay, non, Sénégal kay moom kay tubaarkàlla, réew mi kay tubaarkàlla, affaire tourisme moom ak hôtel yi. Léegi moom wax dëgg yàlla nag réew mi ñu
On est
Daa demee
bari mën nañ fee ñëw.
doté, alhamdulilah.
daa demee boor rek, ay boori njàmbur yooyu nag amu fa, amut fuñ mën a dalloo.
Waaye nag waaye sa digg ak yàlla amul hôtel.
Hôtel man ne bés maa ngi kuy noppalu ji ne njàmbur laa jëm.
Mais balaa ngeen di tàmbali, may leen ma ma nuyu leen sama ustaas yi, di leen nuyu bu baax, di nuyu suñu xarit, suñu mbokk yi nekk ci YouTube bi di ñu suivre.
Waaw, nuyul ba pare. Non, c'est que xam nga sa
Wax dëgg yàlla di envoyer seen commentaire et qui sont très fiers de ce qu'on fait sur Sud FM dans l'ensemble. Mais di leen bëggee yéen ñaar ñi bu baax a baax a baax. Oustaz Maodo Faye, noo fanaane? Maa ngi ci jàmm.
maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax.
Newoon nañ ma fii mag doo ko laaj nu mu fanaane de, waaye dafa ma laaj la ko ndax fanaanoo nga jàmm, yeewu ci jàmm.
Mbàkke si la nga bëgg a yëngal. Xam nga loolu moom wax jooju yow da ngaa comprendre wul. Mais moom il comprend et moi je comprends.
Ah d'accord.
Waaw, foofu naa taxaw foofu ndax ci xuloo lañ jëm, xam naa ne wax jooju moom bu ñu ci laale rek ak ni ma ko waxee nii du ci teg lu nit mën a dégg. Waaye nag loolu lépp baal naa ko ko.
Lan noo fanaan? Ah, ni nga fanaane rek la la laaj.
Noo koy baale te commencé gul.
Waaye yow non, damaa bañ nga dugg ci moo tax ma lay dànk.
Ni nga fanaane yow tontu boo tontoo rek jàll nañ bu yàgg. Yaa ci indi compliqué.
Non, jàmm fanaanee jàmm tax ma toog fii.
Alhamdulilah. Yàlla na jàmm jooju continuer durant toute la journée incha
Waaw, ndax yàgg yokk amin waay.
Da ngay bañ a dugg ci détails yi ni nga fanaane rek.
allah.
Nga jox ko ko global noonu ne ko fanaan naa alhamdulilah sant.
Mu jox ñu ko, jox ñu ko.
Waaw, nga jox mu jox la ko.
Ab sa gaalu wolof nee na gaalu ñee nekk fan du teer. Ñu nekk fan nag la wax
Ña nekk fan ñen docteur yi.
Ñan ñoo nekk?
de. Déet déet, waxuma docteur yi de.
Am na docteur yi, am na ñoo xamante ne nii wax dëgg yàlla feebaru yax moo leen fa yóbbu. Xam nga fan moom dafa bëri spécialiste moom.
Déet, waxuma wet googu ba léegi de. Waxuma wet googu de.
Ñoo bëgg a wax.
Gaalu nangam daal du teer.
Du teer.
Waaw, wala waaw wala fa muy teer du neex bokk ya.
Nanga moo amutu gaal.
Mbàkke nag gaalu nangam googee baat bi baat boobu laa dugal foofu. Waaye mënu ma ko tudd.
Mais sant yàlla, yaa ngi ci jàmm parfait.
Sant yàlla, waaw, di la gërëm di sant ñëpp nekk ci jàmm di ñaanal réew Sénégal jàmm.
Alhamdulilah. Way dëgg yàlla moom la ñu bëgg a dégg.
Waaye ku yeewu rek yàlla na nga nekk ci jàmm. Man daal
Amin amin yaa rabbal
Amiin yaa rabbi,
ñëpp laa ko yéene.
alamin, amin amin yaa rabbal
Waaw
amiin yaa rabbi, amiin.
alamin.
waaw.
Wallaay waaw ndeysaan.
Oustaz Mbacké Sylla Maxtaar, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax.
Faal faal yaaram ma faal faal yaaram.
Ndax yaa ngi ci jàmm yow itam?
Tubaarkàlla maa ngi ci jàmm.
Sa jaune poussin baax na.
Waaw. Man
Jaune poussin la xaw ma couleur ivoire. Ah Oustaz Maodo, xeet yooyu la de.
waa xeet yooyu la. Xeet yooyu la. Xam nga mi ngi noonu daal.
Macha allah.
Lii ñun bu dee fee duñ waxante yooyu nga mboq lañ koy wooyee.
Ah mooy mboq ma foog na mboq mooy jaune.
Ah waaw, mais xam nga mboq ñu gën a jege.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mboq kay mooy mboq
Waaw, macha allah, macha allah.
Mboq lañ koy wooyee lii daal lii nii melokaan lii melokaanu mboq la.
Tawarkal tawarkal tawarkal, baax na ci sedd bi.
Aw melo mboq la, dégg nga. Waaw, sedd bi tubaarkàlla man ni ma fanaane compliqué wut lool. Non non, sangu.
Te mën nga ko facilement aussi hein.
Waa bu cati tànk yi génnee nga dugalaat ko, bu bopp bi génnee nga dugg.
Voilà. Mbaadu muurukaay bee doyul.
Moom kay day doy sax, waaye boo tëradee.
Waaw loolu de loolu waaye njool mu muuru dina garaaw de.
Yaa ngi waatlu ko tëradi. Léegi nit ñi tëradeetuñ ndax dañoo sonn.
barke Rasulaay Mbàkke nag xam na wax na boppam ni nga tëradi mooy feeñaat ci mbedd mi nii rek.
Abaado.
Waaw, tëradi gi nga tëradi moo wane nii sa bopp nii.
Waaw. Waaw, tëradi naa. Ci gan gi de ba mu ñëwee ca dëkk ba, sëñ bi dem ca waañ wa di reeraat, di jéem a sàcc reer.
Nee na waa tëre dina.
Xam naa daa reer te suurut. Far bool yi daanu. Ne xalang lang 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 lang. Waa kër gi yëpp ñëw fekk ko ci waañ wi toog, ñu ne ko lii lan la, mu ne tëradi rek.
Kon
Moom dara dee ko jële ca néeg ba ba ca waañ wa ca bool ya.
Ca waañ ca bool ya lu mu fa def?
Yow foo nekkoon?
Lu mu ne ci bool ya?
Da doon xool lu mu reere waat, bool dof la doon xool. Xam nga bool dof?
Góor la de.
Déedéet, jigéen la, xam nga bool dof?
Non, góor ñee def loolu guddi. Jigéen bariwul lekk.
Ah ah.
Lan lan lan?
Jigéen ñi bariwul lekk. Jigéen ñi. Ah, man de du may lekk lu bari. Jigéen ñi ma pour man tàlluñu lekk lu bari.
Laay laay ñooy mujj Ñoo déet, jigéen ñooy mujj ci ndab yi.
Pour man góor ñi ñooy gën a lekk.
Ñoom de Am nañ, xam nga ndànk la ñuy def waaye am nañ.
Déedéet kay. Ñu ne ndànk la ñuy def, kii seetlu nañu.
Waaw, naa kii am nañ appétit.
Alors, à 11h09 minutes, ñu daal di dugg ci li nga xamante ne ni moom mooy les titres journal Sud Quotidien bi tey, yi nga xam ne moom la titré, moom la gën a fësal ci sa une. Alors là, j'ai un peu peur, hein, le Sénégal est-il en feu? Leçon de vie d'un citoyen passionné de démocratie. Kenn posé wul question boobu ku dul le général Mamadou Mansour Seck. Alors Mamadou Mansour Seck, je pense bien que nekkoon na ancien CEMAC, n'est-ce pas? Absolument.
Waaw, général la bu jiite woon l'armée bi.
Effectivement.
Nekkit ku ñu xam ci parcours am.
Dëgg la.
Mansour Seck était le général Seck, ah. Était même dans les ambassades et tout.
Tout à fait.
Génnoon na réew mi, am yenn foo xam ne fi dafa teewal Sénégal, donte sax tak ndomba tànk soldat gi nga xam ne moo nekk ci moom. Xam nga titre bi sax mën naa bañ a nekk kàddoom, mais taskatu xabaar bi bindaale ko en fonction ci ni mu gisee interview bi.
Absolument.
Interview bi quoi. Mais heureusement bi mu ci defee point d'interrogation, kon laaj la.
Laaj la, c'est une question.
Waaw.
Bu ñu ñëpp seetlu ah.
Waaw, loolu lañ tuddee nuqta su'aal yi nga xam ne confirmé wu ko, dindi wu ko, waaye dafa laajte rek.
Dafa laajte.
Dafa bàyyi ñu déglu. Waaye dama lire léegi rek ci texte bi benn baat bu gàtt. Bi muy tudd démocratie, dafa ne c'est le pouvoir des peuples.
Absolument, parce que c'est le peuple qui vote.
Parce que peuple bi moo am souveraineté.
Absolument.
Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye daal man li ma jàpp rek mooy li ñu baree bari ñu nekk bitim réew dañuy defe ni coow li nekk ci rajo yi, teew li nekk ci réseaux sociaux, dañuy def Sénégal ngi waaj a tàkk.
Moo tax ñu war a xoolaat doxalin.
Pourtant dara dara xewut.
Média yi war a xoolaat, wax dëgg yàlla, li nga xam ne moom la ñu gën a fësal instant bi ci réew mi, franchement.
Voilà.
Alors le médiateur Demba Kandji dellu si na sur la situation politique, ne il n'y a qu'un régulateur principal et central dans un état de droit, c'est la justice. Muy yoon. Ñu dellu si waat ba tey Sud Quotidien ci unam, dellu si waat ci ki nga xamante ne ni moom mooy génn àdduna kenn Ndoye. Démb ñu waxtaanee woon ko fii, démb lañ ko denc, yal na ko suñu borom xare àjjana yi gën a kawe. Alors là, on a parlé de tourisme tout à l'heure bi ñu tijji, relance du secteur du tourisme, pas encore la reprise. Ñu ngi ci doon waxtaanee léegi ndax Sénégal dañ ko xam mu baaxoo doon dëkku tourisme, wax dëgg yàlla, ndax benn période ci année bi nasaraan si tàmm nañ fee ñëw ndax naaj bi ñuy am, waaye surtout jàmm ji ñuy faral di am Sénégal. Jàmm jooju mu doon loo xam ne dañ ko fay fekk, ñu fi jiitu, suñu maam yi suxat ko fi, suñu baay yi def ko fi, mais ñun dafa mel ni jàmm jooju, Oustaz Maodo, ñi ngi koy xaw a caaxaane tuuti, ndax nag benn almet mën na lakk ab daay, mën na lakk tool, comme on dit. Alors ba def ko dóom sax nag, mais fi ñu toll ni ci réew mi instant bi, parce que démb Oustaz Mbacké dafa nañu waxtaane ci affaire mbëggeel. Affaire mbëggeel ci couple, mbëggeel sa digganteeg sa dëkkandoo, mbëggeel sa digganteeg sa collègue, waaye mbëggeel sa digganteeg sa doom, mais mbëggeel ci sa diggante ak ñi nga xam ne yéen a bokk communauté, muy le peuple. Ci loolu la ñuy waxtaanee tey, incha allahu rabbi, sukkandiku ci li nga xam ne moom la Sud Quotidien fësal. Sénégal tàng na lool fi ñu toll nii. Démb wax naa ko fi ma toogoon, li may dégg tey ci sirène, xaw ma ambulance la, xaw ma lu mu doon, mais li may dégg nii, wax dëgg yàlla, du lu neex ci dëkk. Fool bëtiku yaa ngi gis takk der yaa ngi taxaw, wax dëgg yàlla, pour assurer la sécurité ou quoi que ce soit. Xaw na doy waar l'image qu'on donne à ce pays-là et l'image qu'on donne à nos enfants aussi.
Dara garaawul. Man de, man gars yi li ñuy wax, man sama gis-gisu bopp.
Moom mooy no stress.
Waaw, man pour man réew mi ci jàmm rek la nekk. Parce que yii ay moment ay maanaam ak ngelaw la lu fiy jaar ci benn instant, instant boobu jaar ñu nekk ca di ngal-ngali, mais après dara du xew. Doomu aadama moo ragal rek, moo ragal, ndax léeg-léeg bu lu ko ganase te xamu ko woon. Gis nga boo demee Liban, seen guerre bi ban ca nekkee dëgg-dëgg, guerre Liban bi nga xam ni tam met am na ay années yoo xam ne Sénégal sax dañu fiy bon seen soldat, ah. Mais Liban am na xale yoo xam ni bañ juddee ci bal yi, bu ñu xëyee judd dégguñu balu fetal, dañuy defe ne jàmm amul. Parce que tellement loolu moom lañu habitué ba nga xam ne bal yi léegi buy tiir sax à l'époque doo ko, xale yi sax duñ ko faale.
Moom doy na waar.
Dafa nekk benn gan ci ñun, xëy na mutation bi am nii wala pas mutation sax, c'est trop fort, mais.
C'est une mutation politique kay.
Waaw, société bi ni mu tàmbalee di yokkoo nit ñeeg yooyu ak coowal politique bi.
Absolument.
Mais au finish y a rien. Te man jàpp naa ne ci jàmm rek lay mujj, parce que itam kenn ku nekk xam nga li nga bëgg, kenn ku nekk xam nga fi nga jëm. Bu fekkente ne lenn lu nekk fa mu war a tegu, teg nañ ko fa. Waaw, looloo sart la ci.
Ndax man gëwma li gars yi di wax naan réew mi am na ay kilifa yu fi tëdd yoo xam ne yi tax na nangam. Mën naa am, mën naa am.
Waaw.
Kilifa yi kenn weddiwu leen, waaye firiwut ne dañoo gën ñeneen ñi ba suñ réew mi warta mën a tàkk. Waaye nag ñaanuñu mu tàkk.
Absolument.
Waaye nag bu fekkente ne justice mu mën a doon wala sécurité wala ñi jiite réew mi, ñoom ci seen bopp lañ war a teg teguñu ko fa nañ ko fa war a tege. Bala ñoo joxañ kenn nañ leen joxañ ñoom ba noppi.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñoo yore li arab yi tuddee masuliyaat yi, c'est-à-dire que les responsabilités ñoom la incombé. Yooyu nag pour jàmm am, ñooñu buñ lalee laytaayu jàmm rek jàmm am. Affaire yi dafa yomb de, ak a yomb, ak a yomb lijjanti. Fii ne ñi ne ñi yàlla jox nguur, jox leen doole, jox leen police, jox leen armée, jox leen gendarmerie, jox leen justice, bu ñu layee laytaayu jàmm, Sénégal ne jàmm. Lenn lu ne fa mu war a tegu ñu teg ko fa. Justice bi di dox ci digg kenn ci dëgg te kenn du leen influencer. Su keroogee ñoom ci seen bopp ñu nekk seen gori bopp. Maa ngi lire léegi ci Cour des comptes ci benn journal, xam nga ki ñu fa teg, sama doom baay boobu Mamadou Faye. Ñu ne nit la koo xam ne ki ku am détermination ci liggéeyam la. Yu mel noonu bu baree ci Sénégal, bari ci Sénégal, jàmm rek ay am. Waaye bu fekkente ne nag dama ne Mbàkke, yow kët yoon ñëpp la fi nekkal, waaye yow yoon moom danaa ko dóor ko ci sa kaw. Ab sa yow kët yoon la nangam, xaw ma yaa tooñ, xaw ma tooñal, waaye bu soobee yàlla lii doo ko fi amee, wala danaa la xañ sangam, wala doo fi defee nangam. Loolu ku koy wax cim réew, bu réew ma tàkkee yaa ko taal. Lii mooy dëgg. Sénégal nag boo fi waxee dëgg ñu ne ay nangam nangam, waaye dëgg moom alhamdulilah ba nga xamee ne sax ci turu yàlla yi la bokk. Alxaqu ci 99 noo yàlla yi la bokk faf. Te mooy dëgg rek.
Merci beaucoup, jërëjëf Oustaz Maodo. Oustaz Mbacké, dafa mel ni dégg nga li Maodo Faye wax, nee na mën naa ko tënk sax comme ci waxu waykat ba, c'est l'homme qui a peur, sinon y a rien. Moom nee na gëm na ne que ñun ñoo ragal, nit ñi ñooy ragal et tout ça, mais y a rien, waruñu tiit ci dara. Alors yow noo ko gisee li mu wax nii?
Ki woykat bi li mu wax noonu lu muy tekki, c'est l'homme lan?
C'est l'homme qui a peur, nit ki mooy ragal rek, mooy li mu wax léegi, mais sinon y a rien, dara nekku fii, voilà, comme li ñu naan dara.
Maanaam li nga def ci sa bopp rek njort na moo lay kii, fekk na boo demee sax amaana.
Absolument.
Ah d'accord, mu ne c'est l'homme qui a peur.
Mais sinon y a rien.
Sinon y a rien. Waaw koy jàpp naa ko. Am na solo lool. Xam nga nag ñaari yëf la yu am solo. Bu dee ñun ñu ne ci réew mi nii di dund ci biir fii di xewee, léeg-léeg mën nañoo jàpp ne dara xewut, te it dëgg-dëgg dara xewut. Maanaam dara xewut ji maa ngi ci jublu ñi doon topp yi fi yàgg jaar ci wàllu politique.
Absolument.
Ba Sénégal di Sénégal, ba Sénégal ba nëga ni ngelaw lu mel ni yàgg naa upp. Waaye buñ ko yemalee ci fi mu yem rek, ngelaw loolu rek mooy upp, lu tey nit ñi doxi lañ war a doxi.
C'est ça.
Waaye nag boo nekkee ci biti di ko gis ci internet bi, di gis nit ñi di coow, maanaam sori kiiraay la. Wala boo jege kiiraay la. Sori googu nga nit ki sori mën naa tax mu jàpp ne Sénégal moom ma ngay nu mu tuddati. Man événement mars yi bi muy door a tàmbali, daf maa fekk ma nekk Amérique di ko seetaan ci internet bi. Waaye bi may nekk Sénégal, fan yi ma fi nekk di ko dund, bi ma nekkee fële, tiitaange gi nga doon am doo ko am bu fekkee maa ngi fii ci kër góor gi di xëy si di rombante gaa yi, di dem ak a ñëw, gis bitig yi ubbi, nit ñi dox seeni soxla, jeeg gi nekk kër ga di togg.
C'est vrai.
Par rapport ak ka nekk fële day woo njabootam naan toog leen, moytu leen fu xale yi nekk, baa jàngi wuñ tey baa nangam. Ndax ki nga gis mu nekk ci ginnaaw écran bi, ampleur bi muy jox yëf yi mën naa bañ am ampleur bu toll noonu. Léegi nag beneen yëf yi ci am mooy aw ay moo jërta xeeb. Dara ciw ay jërta xeeb. Maanaam liñ naan dara xewut di ko xeeb, foofu la li tàkk lépp ci àdduna bi foofu la tàmbalee, wala sax ci lu ko gën a tuuti ba mujj yàgg lu rëy a rëy xew.
C'est ça.
Gis nga yi nga xam ne mooy xew, bu ñu gisee ay manifestation, nga gis maanaam place yoo xam ne dañ koo dajji, gis ñuñ jël seen alal, gis ñuñ def nangam. Gis nga bu amee benn yoon amaat benn yoon ci réew moo xamante ne dafa bari ñoo xam ne dañoo ñàkk, bari ndaw ñoo xam ne dañoo bëgg a am, mën nay influencer nit ñi ba sax problème bu ndaw amoon waroon na yem ci cadre politique, ñu déplacé ko foofu yóbbu ko ci benn cadre boo xam ne cadre violence lay doon, ndax nit ki dafa am kum ci ciblé wala lum ci ciblé wala lum ci bëgg a am. Loolu nag aw ay la boo xamante ne àgg fa baaxut. Man li ciy dalal sama xel mooy réew mi daa mel ni ñëpp ànd bëgg jàmm. Fi mu ne coow li coow li Waaw, koo waxal mu ne la jàmm gën, dañoo war a wut jàmm, dañoo war a def nangam, dañoo war a def nangam.
moom la ñu xam.
Ñu bari itam dañuy coowandoo waaye parewuñ pour dee, coow lee fi nekk rek. Waaye kenn ku nekk daaj nga condamné, wala am na loo denc, wala am na looy waajal suba, wala yaa ngi am looy rêvé foo bëgg a am kër. Ku mel noonu nag parewut pour dee, coow lee fi nekk rek. Léegi nag bu mbir tollee foofu, fexe ba jàmm jooju sampu, ak it yee nit ñi, wan ne leen maanaam solution bi, solution bu nit ki ci développement am ajuwut ci politique bi kese kese kese. Dafa am ab pàcc.
Bu mu ci am ak dundam itam amaat geneen pàccam goo xam ne moo koy bayal boppam. Waaye ñun ndaw ñi niñ jëlee suñ temps bi yëpp vocalisé wu ko ci kenn. Man nga xam ne Maodo mooy sama leader, ci Maodo lay xëy, ci lay gont, Maodo, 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 Maodo. Léegi même moom bu falu woon it, wala Maodo mi falu ma koy défendre noonu it, dafa am leneen loo xam ne temps bu loolu war a am, am temps boo xam ne sam xëy da ko war a am, sam njàng da ko war a am, sa nit da ko war a am, nga concentré wu ko ci sa bopp. Loolu day bokk ci li nga xam ne même ki nga bëgg mu falu, bu demoon ba falu tey sax, da nga ko dimbalee yow am loo contribuer. Waaye lu ko mooy da ngay taxawaat naan ko folleekul, ndax du la jox loo yóbbu sa kër.
Absolument. Oustaz Maodo dafa wax lu am solo loo xamante ne ni man dama naan médias yi dañ ciy jouer rôle boo xamante ni rôle bu yéeme la, ndax ku toog di wax la ngay wax wala ku toog am nooy doxalee, pour man bu ñu la wanewul doo dem benn influence. Ñu dañ dem ba mel ni dañoo ñu politiciens dañu mujj xoj ñun, ñu def mel ñun amatuñ beneen yitte lu dul politique. Te pourtant ñi ngi ci dëkk boo xamante ne nii pétrole ak gaz, macha Allah, dafay feeñ ci kàttan suñu borom.
Média yi la rek,
Alors c'est ça. Alors donc du coup man dama ne waroon nañu mën a xalaat ci loolu, bañ a sax xam ba ay, ndax nag ay jiguñu, ndax gis nañu yeneen dëkk yi nga xam ne pétrole dafa feeñ ni mu demee ci dëkk yooyu.
média yi la
Alors ñun faut pas qu'on se focalise sur dañu am ay mag yu fi tëdd, ndax mag yi wax dëgg yàlla won nañu yoon bi. Donc c'est à nous de suivre ce chemin là comme on dit. Mais est-ce que ñun jotul en fait médias yi tamit ñu xoolaat leneen loo xam ne war nañu ko mën ci réew mi, ndax réew mi franchement il y a du social. Réew mi am na leneen leneen. Ñun man fu mu nekk nii wax damay wax rek yàlla tax, man xaw ma sax ren ci mbayu ren gi xaw ma lan moo ci gën a dox ci la ñu bay yëpp, diggante ñebe ak gerte ak dugub ak yooyu ak mboq, xaw ma sax lu ci gën a dox ak loo xamante ni nii moom moo ci doxul. Mais les gens ont besoin de savoir li xew ci fin fond au Sénégal. Les jeunes ont besoin d'autre chose. Est-ce que du ci liñ leen di xëcc? Yow tey Oustaz Maodo bi bokk parti tel, soo waxee il faut coûte que coûte man pour ma mun a meubler sama programme télé wala rajo wala presse écrite, ma dem jëli ji tontu Oustaz Mbacké Sylla pour rek mën a am lu may teg, mun mujj nekk benn genre duel boo xamante ne ni on l'impose aux Sénégalais. Lan moo ci sa xalaat yow?
Absence de programme, objectif moo ñu dal. Amuñu, c'est-à-dire que plusieurs médias, pas tout, pas tous, du ñëpp ñëpp, mais am na ci yoo xam ne daanaka amuñu programme. Te nag te tamit ñaare li ñuy tuddee médias yi itam war nañ koo xoolaat bu baax a baax, ndax daa am foo xam ne fii moom marché bu tas la. Marché bu tas ba nag, wala lambu ju tas ja nag, mooy képp ku ne koo xam ne ki yore nga sa portable, bu la neexee nga ubbi sa dara léegi écarte ko, gën koo yaatal, daal di tuddee Rasulullah TV.
Sañ koo wax.
Ngeen baal ma, ndax gis naa fi Kalimatul Haq TV, Demba Ndiaye TV, Moodu Nangam TV. Léegi nag yooyee ñoom seen yoon nekkul ci programme économique bu réew mi, wala lan moo nekk dans l'agriculture, et cetera, et cetera.
C'est ça.
Seen problème moom mooy maa ngi seetaan ba xam Mbàkke Sylla kan la doon xulool, ma teg ko su ko defee nangam.
pour am ay vie.
Parce que man li ma ci gën a jaaxal sax mooy léeg-léeg sax da ngay gis koo xam ne kii information ba muy, te loolu dama koy gis ci réseaux sociaux yi, ah, information ba muy traité, kooku day wane ne man awma lu ma def, ndax day fekk loo xam ne xew na ba noppi, nga xam ni wax nañ ko ba
Voilà. C'est ça. Tu as compris.
Mu dagg ca coppite bi
noppi de ba teg ko ne waaw, mu déedéet moom sa bopp sax de da ngay gis xale bu jigéen kay bi ñëw taxaw daan ne kon nag léegi ñu joxaa leen xabaar yi, daal di répété lañ waxoon. Waaye léegi loolu mooy lan? Maanaam da ngay gis koo xam ne kii day toog ci ab télé ci seen réseaux sociaux yi dajale yi xewoon waxaat ko.
dajale yi xewoon.
Waaye léegi te yow li ngay wax nit ñi xam nañ ko. Bu ko defee nag nga daal di mag yiw, waaw, daal di taxaw, daal di gën ci ne salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di sant ci déglu ngeen di déglu xaw ma lan réseau, xaw ma lan TV nangam ratatat, te li muy wax kat ñëpp xam nañ ko.
Effectivement. Te amoo la ñu benn njariñ. Wax nga dëgg de, noonu lañ koy waxee de.
Joxuñu dara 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 lu bees loo xam ne li ñun xamuñu ko woon.
Wallaay.
Waaw, loolu nag moom ci genre journalisme kenn jàngalewu ko, amul ci benn école bu ñu koy jàngale, amul ci benn madrasa bu ñuy jàngalee loolu ci wàllu journalisme.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Madrasa mooy école.
Waaw, mooy école. Maanaam information da ngay dem ci événement wala ñu créer benn événement boo xam ne bi bu ñu demee ñu laaj ñu les faits, mu nekk loo xam ne boo ko déggee da nga naan ah man de tey dégg naa ci rajo tel wala lire naa ci journal tel loo xam ni moo ma informé ci xew-xew boobu, wala investigation yoo xam da nga koy dem def ko ñëw teg ko ñi ko xamul woon lire ko.
D'accord. Wala nekk ay investigateur. C'est ça.
Mais man je ne peux pas comprendre ay loolu yi TV yi nu mu tudd tel ki
Absolument.
Lan la?
yi ngeen tudd ay diw TV nangam nangam, voilà, seen YouTube
Ah waaw, mooy seen YouTube yi rek.
Les télévisions, les presse en ligne yooyu.
yooyu la. Waaw, télévision nekk ci portable yeeg yooyu wa en ligne, nan
Waaw.
Waaw,
leen benn xale bu jigéen di ñëw dañuy wax loo xam ne ñun informé wuñu. Moom li muy wax noonu xam nañ ko ba noppi. Mu taxaw fa naan nangam nangam ba diw defee nangam day comme tey actualité.
Sos Maodo de bare.
Loolu laa ne loolu mooy absence de programme bi ma wax léegi.
waaw, c'est-à-dire waaw, li ngay wax ni sax moo ñuy indil débat yu amul njariñ.
Débat yi
Voilà, très bien.
C'est-à-dire li ñuy
amul njariñ te moom mooy taal réew mi.
Léegi voilà.
waaw, parce que waa ji bi muy def loolu di am seenam wala nangam, xam nga tey rajo day am programme, day am léeg-léeg benn ligne boo xamante ne lii moo ko tax a jóg.
Ligne éditoriale. Voilà.
Waaw,
Waaye kii moom ligne am mooy rek maanaam tàngal
Jaxase féewale.
xew-xew yi.
ceeb coppet. Waaw, na yëf yi xew, nga xam ne bu njëkkee vidéo bu ñëwee yun li muy njëkk a xool mooy ay vie Kii am na nangami wii, kii am na nangam.
Wallaay.
Am na tey débat boo xam ne li fi jaaroon ni ci wàllu politique ak yi fiy xew. Ngir ma bañ cee dugg lool. Boo gisee coow li jeexul ba nëga ni, dafa am ñu baree bari ñoo xam ne sax ci lañ defaroo. Maanaam tey site internet yeeg, ñenn ci chroniqueur yeeg, ñenn ci nangam ñëpp, bu ñu leen xamee, man na maa tudd ne coowul Sweet Beauté moo tax ñu xam leen. Maanaam nga xam ne fi mu nekk coow loolu ni ñu ko animé 2 at, nga xamante ne ba léegi foo taalee kii bi ña nga ca. Tey rek boo ko defoon débat ne coppe rek tàmbali cee wax wii day mayi mayi ba yow da ngay yéemu ci yàlla. C'est-à-dire day mujj yàgg presse bi ñi nga xam ne loolu da leen tax a jóg, ci loolu kese la ñuy taxaw.
Mais justement waaw,
Jamono jooju ñi ngi war a waxtaane tey débat boo xam ne day wax vraiment ci économie bi, waxtaan ci njàng mi, waxtaan ci nangam, waxtaan ci nangam, mais dootuñ ko tal ndax ci loolu rek la ñu nekk booba.
Mooy li ma jaaxal.
Waaw.
Da ngay toog benn Guy Marius Sagna, ndeysaan, on le salue de passage, moom mooy jékki-jékki génne benn mbir bu xew fenn.
Mais justement
Finalement moom en tant que député du peuple, man dama naan par exemple moom mooy génne yenn information yi yu bëri, ah, comme on dit. Mais da ngay toog après nga gis encore ñu relater encore fait yooyu, tegaat duggaat ci politique bi. Finalement dama toog xool ma ne lan moo tax les gens ne font pas d'investigation, venir avant les informations?
non, xam nga non non non, xam nga, mais justement loolu nag dafa wuute ak journalisme bi nga xam ni moom classique bi nga xam ni moom lañ xamoon démb ak barki démb. C'est vrai que nag le monde évolue. Mën nañ ko accepter tamit.
Waaw, dëgg la.
Àddina bi day yokku, yu baree bari daf ciy soppeekuwaat di ci dem, mais du yàq nag culture de base bi nga xam ne moo amoon ci wàllu métier bi ni ñu ko war a doxalee.
Absolument.
Léegi nag ñi nga xam ne ñoom seen programme mooy léegi émission Ndekki li jeex, ñu dagg la leen ca neex, génnee Mbacke Sylla ak Maodo Faye daal di koy dugal fee, daal ne diw nee na nangam. Yow loolu boo ko defee waxoo nit ñi dara, dangaa def li arab yi tuddee takraar, maanaam dangaa répété waat ay waxi jàmbur nga tegaat ko.
Léeg-léeg sax nga yàq wax ja,
Léeg waaw
Voilà, jaxase mooy jaxase bi.
léeg-léeg sax nga tooñ waaja, parce que fi nga koy daggee fa muy yem, ki yem ci loolu danaan lii la Maodo wax, te fekk waxut loolu ndax daa am wax jooju lu mu doon wax ba agsi foofu.
voilà, waaw, li fekk na demul. Voilà, te xam na lu ko jiitu, am na lu ca topp.
Waaw.
Yow nga seet la la ca neex nga dagg ko. Su ko defee nag ñu ne ah lii mu lii kii waay wax nangam, yow dégg nga waa ji Maodo li mu wax, fekk na boo àggale woon vidéo bi da nga gën a am lu leer ci information boobu. Ñu baree bari ñu ngi mere nit, fekk na dañ koo liir ci ab vidéo daal ne dégg nga di wax. Donc nag loolu nag moo tax nag moo dem a dem ba wàllu télévision yi amatuñu débat objectif.
Effectivement.
Débat xam nga lañ contradictoire boo xam ne bii da nga naan Mbacke comme mi ngi bokk ci benn parti, man maa ngi bokk ci benn parti, man te maaw Mbacke mu ñëw mu toog, man te maaw Maodo, parce que duñ jubóo.
On évite même de les mettre ensemble maintenant sur le même plateau.
Très bien. Alors que on aurait pu parler par exemple de la maladie cancer par exemple aujourd'hui.
Bu baax.
800 à 250 personnes, non, 250 ba 800 personnes xaw ma par an.
Journaliste jóg dem def investigation, xool machine ba ndax baax na.
Voilà, ñi ngi dal ay xale yu ndaw, xale yu ndaw yoo xam ne cancer daf leen di dal.
Waaye c'est ça.
Quels sont les remèdes? Bien que cancer lu naqaree faj la, ñi seen loxo jotul seen gannaaw.
Wallaay wallaay,
Hôpital Le Dantec ban ko tëjee ba léegi nii, temps yi defoon nañ ci benn kii ci rajo bi fii, revoir les faits, mais loolu duñ ko def.
je t'assure. Mais est-ce que dogguma la, est-ce que doonu loo xam ne comme on dit le politique moom mooy def loolu muy genre benn entre guillemets je dirais da leen di xaw a désorienté ci seen objectif quelque part?
Sensation bi la ñuy nekk. Mais naturellement, parce que
Parce que c'est eux qui font l'information, c'est eux qui font le buzz, les politiciens.
Ñun de yomb nañ koo def, yomb nañoo wëlbati de.
Et man je me dis économie mi ngi fi, social mi ngi fi, culture mi ngi fi, y a plein de choses.
mais tamit mais xam nga tamit leen tam dafa am lu sew da cee nekkaale. Gis nga sous développement day joxe jot.
Muy lan? Oisiveté.
Waaw, oisiveté, waaw, dañoo lié.
Quand on est oisif, oui, effectivement.
Un pays sous développé yu mel nii dafay bari lool. Maa ngi fàttaliku bi ñuy def seconde lycée Malick Sall, dafa am benn professeur tubaab la bu tuddoon Clément,
Dégg nga kàddoom gi.
Kelem.
Waaye
xawoon naa mag, tubaab la woon. Comme déggul wolof, ñuy bavarder ci classe bi, di bavarder ci classe bi, mu ne tekk nag ba mu sonnee mu taxaw dañu xool. Xool nañu lu ma 2 minutes, kenn bougé wul, mu toog mu yàgg mu ne ah, sous développement baaxul. Te moom France la jógee.
je t'assure.
Dëgg la.
Maanaam daf te lool mu ne voilà les effets du sous développement. Maanaam nit ki bu sous développé jot da koy yomb.
C'est ça.
Te boo amee jot saw làmmiñ dootul noppalu.
Dëgg la.
Ñaar yooyu mënuñu ànd.
Yal nañu ci Yàlla musal.
Déedéet.
Ñaar yooyu am jot ba pare sa làmmiñ toog moo lay dugal ci détail.
Ah, mooy dugal sax ci détails yi ñuy dugg yëpp, amul jot a ci dugal.
Léegi nag détail yooyu nag malheureusement moo dem di dem ba dem ba yokkuwaal ci homme politique. Gis nga homme politique yi, bu leen kenn wax dara, ils sont dans leur rôle.
Je t'assure.
Ñoom ñoo emballé gars yi yóbbu leen, mais ñoom fan ne woon ña nga fa de. Dañuy seet kay lu leen ca dolli ak nu ñu mën a naxee nit ñi. Waaye ñoom fan ne woon ña nga fa.
Waaw, mooy ñàkk mooy effectivement.
Ñun nag ñun ñoo dem nag fekk leen ci seen terrain. Alors que on aurait pu prendre un écart pour déglu leen, parce que homme politique moom ñaar la lay doyee: mbooloo wala njariñam.
Kese.
Kese, mbooloo wala njariñam. Képp wax naa ko ci sama benn interview, gis nga moo xam ku nekk APR la, moo xam ku nekk Bennoo la, moo xam ku nekk Yewwi Askan Wi la, kenn ku ci ne fa nga ne sa njariña la fa baax. Ka lay wax la ca ka lay xeexal sax, kay xeexal Macky Sall njariñam la gis ci Macky Sall, bu ko ci gisul woon day dem. Kay xeexal Sonko bu gisul woon njariñ ci Sonko day dem yoonam. Léegi nag citoyen bi moo war a xool nag xeppi ba xam kii li muy wax gëm na ko wala gëmu ko, parce que ñiy toog di défendre benn leader ba léegi ñoom nga fekk ñuy dóorante yépp.
Moo tax ñun citoyens yi, comme on dit.
Dëgg la.
Mais c'est ça, moo tax ñun suñu biir, ñun citoyens yi, comme on dit, ñun ñi nga xam ne wax dëgg yàlla defuñu politique, faut pas que ñun ñuy bombarder de politique. Boo ko xoolee ci suñu message yi après nos émissions, les gens ils te disent tey au moins Noppal ngeen ñu tey ci politique bi et tout ça. Les gens en ont assez. Les Sénégalais ont besoin d'entendre autre chose.
Waaw.
Dañu bëgg a dundee neneen, bëgg a xam ay affaires, c'est-à-dire base valeur, yenn valeurs yi sax ñun dañ am na ñoom dañu xamul sax yenn valeurs yi, lan mooy suñu valeurs yi. Mais dem nañu ba nga xam ne loolu dafa mujj di indi beñante, noonalante ci suñu biir, ci suñu diggante. Fu mu ne nii man nee naa dëkk bi ni mu demee nii nii, il va falloir que ñii mën a wax nañu wax comme ni ko Oustaz Maodo waxee woon, bañ a tàyyi, bañ a tàyyi carrément.
Dëgg la, dëgg la, bañataay yi moom kay lu am solo la li nga wax. Bu doon sax ba politique di neex a waxtaane nga ne waaw, waaye politique bu Sénégal léegi moom daa naqaree wax.
Voilà.
Man fi mu ne bu ngeen ma épargné woon sax ci émission bi, bu ngeen di waxtaane politique ati sax ma jël. Politique bu Sénégal moom dafa jékki-jékki rek soof, di yàq ay diggante, di yàq ay diggante.
Billahi.
Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni waa di yàq ay famille,
Ay famille, ay famille.
Même ay soxna ak ay seen borom kër, c'est ça waaye.
di tax nit ñi di bañante. Ngi gis koo xamante ni mën naa jékki-jékki bañ nit bay bëgg a dee, ndax lan? Damaa bokkut ak moom fu mu féete ci politique, wala la mu wax ci politique bi daf maa neexut. Maanaam suñu ñàkk ñor googu ñu ñàkk ñor, man ni ma jaaxale dafa ëpp. Maa ngi koy wax sama benn xarit barki démb, mu ne ko gis nga boo amee sa nit koo fonk lool fii jamono ji toll, bu ngeen bokkut fu ngeen féete ci langu politique jërul ngeen di waxtaan, ndax werante wi noonoo la leen di jural.
Même l'islam sax daf ko tere noonu boobu werante boobu.
Maanaam saa yu ngeen ci waxee waxaat mu daal lay féetale benn côté boo xamante ni dootu jëmati, dootu defatee yow nenn. Te man damaa jàpp ne politique bii bu fekkoonte ne comprendre nañ ko baax, dafa ñëw pour war a rataxal suñu diggante.
Ak yow nga am sa ngëm-ngëm, ma am sama bos.
Man bu njëkk dama daan gis ci genn kër kii di militer PDS, kii di militer PS, jëkkër ak jabar, kii di jàppale Abdou Diouf, kii di jàppale Abdoulaye Wade, doom yi ne leen paa yi lañ fi war a jëlee.
C'est ça. Voilà.
Te du tee ñoom ñëpp ñooy bokk toog jàmm ne ñooyu. Ñun nag léegi violence, waxante ju ñaaw, génne xamal naa la nangam seen waa ji nangam, attaque personnelle, xeex boo xamante ne nii sëñ bi lim jur ci noonu kenn xamul nu mu toll. Dem na ba tey jii tax ki nga xam ne day wax ci politique tey jii, boo xoon tey ci antenne bi loo xamante ne nit dégg na ko féete ci parti au pouvoir, jàpp ne li muy wax nii dafay wax ci diw wala daf leen a arrangé wut, même kooku tey bu leen amaloon njariñ wala ñu laaj wala ñu war koo laaj xalaat wala ñu doon séddale dara war ko caa sédd, dañuy daal di wax ne diw dañoo contre. Man baatu diw dañoo contre nan la ko nit ku mat di waxee ba mu jaral la ngay noonoo kooku laa xamul. Gis nga Sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ne nii dafa déggoon àdduna, daa mas di séddale lu ay mbir, ay nag, ay nag yi màggal wala ay xari tabaski, joxe ab liste ñu sédd ñëpp, ñëw ne ko jox nañ ñëpp, mu ne jox nañ ñëpp, ñu ne ko diw dong lañ joxut. Mu ne lu tax? Ñu ne ko Mbàkke kat dañoo gis ne dalaa jubuwut lool moo tax bi ñuy séddale leen ñëpp joxuñu ko. Mu ne leen su fekkee moom daf maa jubuwut te man lu may joxe teggi ko, kañ la may jubu?
Wax na dëgg de.
Dem leen ngeen jox ko. Waaw, ñu bañ demee jox ko teraanga ca ngoon ga, góor ga daa ànd ak waa këram gépp ñëw di ko sant see ko gërëm ci teraanga ji ko sëriñ bi defal.
Wallaay ndeysaan. Ah, wallaay.
Mu mujj ko jubu far. Ñun nag politique bi léegi dañoo yóbbu ci détails yoo xam ne détails yu ñàkk ñàkk fayda la.
Waaw, parce que très bien, xam nga loolu li may Mbàkke li mu wax nii te sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dund ko.
Lu yéeme sax wax dëgg yàlla.
Non seulement bari na kilifa gu yàqule te looloo la yàqal. Xanaa xamul ne tey muy président Macky Sall, muy Sonko, muy Ablaye Wade, muy keneen, muy keneen, bari na ku la yàqal te fekk na ki la yàqal mi ngi sa keppaar.
Diw dalaa jubuwut, diw dalaa contre, diw nangam, diw nangam.
Parce que nit ñi war a ñëw ci yow la muy dégg fee nangam ak nangam day daal ne léegi nag Macky Sall mi kenn du jot ci moom, président de la République nangam, yow yaay nekk ñag bi te fekk ne yow mën naa am sax boo ubbi woon ñag boobu li ngay jariñ président wala li ngay jariñ beneen autorité mu doon gën a baax. Am na fi ñooñ.
Ah, kilifa guñ fal Maodo bëgg a dem, ñu ne ko bu recevoir Maodo parce que Maodo dalaa contre.
Waaw, wala nangam ak nangam.
Yow léegi te kooku doon ab directeur boo xam ne li mu yor ñëpp a ko bokk, doon ministère boo xam ne li nga yor ñëpp a ko bokk, nga naan damaa contre.
Waaw. Et puis même bu la
Yow bu la contre yi yaay ministre di, bu la contre yi yaay président di, contre am gi lu mu la wàññi léegi?
et puis mais absolument, mais et puis même bu la contré, mais même bu la contré nga nekk directeur wala nga nekk ministre wala yooyu nga ne diw mi contre na ma, mais yàlla bindul ko ñëpp àndal.
Déedéet.
Il faut am ku la contre, am ku la bëgg. Léegi yow li nga mën a kii nga mooy nga arrondir les angles. Ñi nga xam ni comme ni ko sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma foofu dañ laa won ginnaaw, nga fexe ba ñëw ci yow. Bu fekkee mën nañoo ñëw ci yow, suñ mënta ñëw ci yow, kenn ku nekk toog ci langam. Waaye xañ naa diw nangam parce que diw mii xam naa ni ma ko dégg muy waxee moog diw a ànd. Mais man mi am na ko ne ñoom Sonko dañ maa jox xaalis, fan ma joxe xaalis? Man dañ maa jox dara.
Jox
Te yàlla mi ma tiim maa gis ku ma téléphoné na ma yow dañ laa jënd, ma ne ko man aw ma njëg.
Te ñun ñu xam la bu baax di dégg say waxtaan.
Xaay man kenn maa mën a jënd.
Man dama ne ku yàlla fal suñu borom jiit, ku mu fal def la njiit, moom moo la tànn def la njiit ba àpp bay jeex.
Waaw. Waaw. Mais waaw, bu la defee njiit ba pare nag, waaw, mais nag njiit googu nag ba pare nag dafa am lu ci yàlla di teg. Gis nga ku falu yàllaa la fal, waaye bu leen fàtte fi raw na yàllaa ko faloon.
Waaw kay. Waaye di nga rendre compte.
Waaw waaw,
firaw na.
yàllaa ko fal di nga déet pouvoir kay ku ko fi am yàllaa la ko jox.
Absolument.
Bien que moom ab kàccoor la woon boo xam ne bii moom defu noonu moom nenn, waaye doole jam amoon suñu borom rek ko mën a jox.
Mhm.
Suñu borom moomee nag ba fi raw na demee ba bëgg a tëkkaloog moom la ko yàlla ne ah déet nag, yaa ngi sax yaa ngi bëgg a xaabaabal nag, ndax moom la mu wax ci kenn li mu wax kenn mësu ko wax ci àddina.
Mhm. Ana
Ana rabbukumul ala, Ci Firawna lay njëkk, ci lay mujj. Léegi nag suñu borom nag won ko misaal yu tax mu nërmeel ko, dugal ko ci géej ga, mu dem yoonam. Léegi nag comme mën a doon ku ne, kilifa goo mën a doon ku ne, bari na ku la yàqal, fekk na ñeneen sa keppaar la yàqal.
Ñi lay jox xibaar yi.
Ñi lay jox xibaar yi ñoo lay yàqal, wala du la jox informé objectivement, wala Mbàkke si la dégg naa ko moom Maodo Faye mu wax nangam, ñoom bay ba ngeen catégorie teg leen fële, alors que yow Mbàkke si la moom sax mën naa am yow tey bu la jege woon lam lay jariñ doo ko xam. Nga ne léegi nangam, waaye kuy def yow ab taal boo xam ne bii matt guy kii nga rocc.
Matt gu saxar nga rocci.
Nga sax.
Sab taal ci fay la jëm.
Moo yow da ngay bax de dara.
Man de dama naan man happiness lay dund man.
Waaw, moo tax nag politique bi itam façon bi mu jël moom, képp koo xam ne day wax wala mu ci yëngutu, bokk na ci lim ñu war a indil, ndax damaa yaakaaroon ne engagement yi dañoo war a yóbbu ci développé, waaye man ni ma gis mu koy doxee moom ci sous de maanaam ci sous développé la ñuy jëm.
moom Ñu on a besoin de paix, dañ soxla jàmm en fait.
Non, daf ñoo fàtteloo ay yëf. Maanaam li ñuy séentu ba koo bëkkee jàpp daa am loo xam ne mi ngi ci suñu tànk te réglé guñ ko ba noppi.
Mais bien sûr. Billaay. C'est ça.
Léeg-léeg nag am ay mbir yoo xam ne dañuy waxtaane loolu. Man damaa gis ne 2019 bi ñu falee président Macky Sall deuxième tour ba fii may waxee yow, Sénégal ci campagne électorale la nekk.
Non mais je t'assure.
Maanaam diggante bi amut benn semaine booy dugg boo xam ne du débat politique bu fatt rek boo xamante ne ca mandat 2024 ba la jëm.
Billaay.
Ci loolu la ñu nekk ba bañ cee àgg. Léegi nag am réew nan lay développé ak loolu? Xanaa war nañu am benn temps de war nañu am benn pause boo xam ne pause liggéey lay doon.
Amuñu programme.
Mooy li Maodo wax léegi, mais am jot gu ëpp. Gis nga même boo amee sa doom bu defut dara sax, dañ ko daan sant ngir mu defi dara, ndax bu toogee te defut dara dana def lu mu wërta def. Te nit ki da ngaa war a am programme mu am loo war a def. Am na ñoo xam ne fi mu ne groupe WhatsApp yi ci la ñuy xëy suba ba ngoon jot, audio bu wàcc beneen ñëw ngay déglu, da ngay mujj yéemu ci yàlla.
C'est ça.
Am ñoo xamante ne ni topp ci ginnaaw politicien ngay def, xam nga looy mujj doon ab renseignement généraux bu kenn formé wut, maanaam mooy am nettalikat, ndax bureau boo dem bëgg faa jëlee dara, wax lu sa yoon nekkul nga fay nekke, yàq deru as gor nga fay nekke, attaqué nga fay nekke, copier coller nga fay nekke. Am ñoom dañuy dem bay enregistrer ay nit ndax bëgg a am importance.
C'est ça, billaay.
Foo tollu di xas ku la gën, di yàq ku la man, di yàpp koo xamante ne moo la ëpp fu la fuuf, ëpp la
Wallaay,
Dañoo yem.
engagement ci réew mi.
ëpp la daraja sax nag.
Waaye yow boo deful noonu doo dund. Yow léegi il faut ngay wax lu du dëgg pour dund.
C'est sûr.
Voilà, waaw, xam waaw, mooy Mbacke wax léegi, am na ñoo xam ne ñii réseaux sociaux yi sax moo tax ñu dégg leen, ñu mën cee daal di gaaw profité.
Loolu as gor da koy bañ.
Am na koo xam la yàlla nañu yàlla suturaal. Am na koo xam ne kii ci jëw ci la ceebam di tooyee.
Je te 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 te
Damay dem ci bureau sangam fekk fa,
Ah,
Subhanallah.
waaw, def fekk,
léeg-léeg mu am de.
Oh là là.
Léeg-léeg nit naan ministre bi sama xarit la.
waaw, waaw, waaw,
Ah, am nettalikat la jàppe. Yow la xew seen dëkk ak la xew ci say copain rek ngay ñëw di ko xibaar, mu lay neexal ngay ñibbi.
loolu nga koy wax noonu, waaw, waaw, mu lay neexal ngay ñibbi, loolu ngay jox say doom ñu koy lekkat.
Ci ñàkk fayda.
Coy.
C'est-à-dire que da ngay génn pour defi loo xam ne lii da lay wër ne li yàlla gërëmu ko, waaye yow ci kay sa ceeb di tooyee. Donc nag loolu nag ak doyee di dana ko joxe, ñàkk gëm yàlla dana ko joxe, ñàkk doylu itam dana ko def. Xanaa xamuloo ne tant que yaa ngi jàpp ne sa wërsëg mi ngi ci loxo nit, gëmugoo yàlla.
Nit sax li koy jariñ nit du ko jox.
Wallaay,
Waaw, non, parce que nit li koy jariñ nit du ko ko jox.
Nit du ko jox. Déedéet, nit ki dalay mosal ak kii rek, waaye li lay jariñ doo nit du la ko jox.
Dalay gis nga kenn mun laa jox li ngay dundee ren ba déwén.
ci lu wér.
Waaw, léegi nag ki nga xam ne yow même bu déwén passé woon du tee ngay dund. Sama turandoo Seydi Hadji Malick dañ ko wax ne ko jamono bi metti na de, te xam naa ne dund gi jafe na daal, nangam ak nangam. Ah, ñun de yàlla nañu yàlla dimbali, nawet bi baaxul, ah, fii ak déwén de yàlla bu bekkoor bi gën a yaatu. Mu ne sunu borom, man Maodo garanti lee ne ba déwén danaa dund, ma mën a wàcc yàlla ne ba déwén danaa lekk.
Alhamdulillah.
Waaw, xam nga kooku loolu mooy al iman.
C'est tout. Mooy doylu de, mooy doylu
Absolument, mooy doylu.
Waaw, doylu gi, doylu googu.
gi ñu amoon ñoom. Xam nga doylu day tax am personnalité fi mu ah nit ku doylu nii day am personnalité.
Waaw, da waaw, boo doyloo da nga am personnalité. Te léegi nag ki nga xam ne moom dara doyu ko, ndax day bëgg toujours di am, di bëgg liggéey ci nangam nangam ak nangam, kooku bu toogee ci wetu président du ko wax dëgg, ndax da koy wax loo xam ne da koy yàqal, parce que moom intérêt am moo tax mu siis ñeneen ñi bu duñ ci dugg. Am na koo xam ne kii man ñëw na fii ci rajo bi di ma seet si na ma diw ba mu fi nekkee président, man bokk naa ñu doon dox ci gannaaw, may na nangam nangam boole ma ca, waaye liste ba dañoo dindi sama tur. Ay terrain yu mu doon may, ñu dindi ay tur jox dugal fa yeneen i tur, xañ doomu aadama yi may ñële simplement pour
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax ñu naan moo tax ñu naan buur aayul dag yaa ay.
intérêt àddina. Mais wax gis nga yàlla dafay wax ne léeg-léeg nit dana dox ci kaw suuf nekk jëmm nii mel na Mbàkke si la nii, ah, fekk te yàlla neen dama caa boole jox ko ay nopp yu muy dégge, jox ko xel mu muy kii, fekk ne daanaka gumba la koy dox.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Dëgg la.
Yal nañ ci yàlla musal.
Yàlla ci yàlla, te loolu ba ko yàlla di waxu koom xar de, nit la ko wax: afalam yasiru fil ardi fa takunu lahum qulubun yaqiluuna biha aw azanun
Wallaay.
Yasmauna biha, waaw.
yasmauna biha fa innaha la taxmal absar walakin taxmal qulubu lati fi sudur.
Walakin lati fi sudur. Allahu akbar.
Yàlla nee na bari na kuy dem di xoole fekk daa gumba.
Waaw góor.
Të të të.
Ci gàttal waxi sunu borom la ba may wax Mbàkke te mi ngi waxu, waaw, yore 4x4 di dawal dégg.
Dëgg la. Te mi ngi waaxu, te mi ngi waaxu circulation bi, wala mu yor oto yi dawal te daa gumba.
Yàlla nee na kooku bu bët yi dee gis tamit gisul. Waaw, ndax la koy waral mooy ñàkk personnalité gi nekk ci moom, ba Ba nga xam ne dellusiwaat na ba nga xam ne mbott sax ko léegi ëpp auto.
Ah, mooy kilifa guy seeree détail, kilifa gu ñàkk fayda cim.
Waaw, voilà, les détaillants. Foofu nag la yàlla àddoo pour dugal aaya boobu. Wax na bari na ko la romb sol 4x4, nga gis ko mu sol di rafet, nga ne kii mooy waa ji nekk ci bureau parce que xaaral diw lay seeti nangam. Yàlla nee na bët yaa fa ne waaye gisatul.
Te jikko gumba googu ngay wax, nga
Gisul dara.
Waaw,
baal ma, nga jégal ma, dafa dem ba ci biir kër yi. Da ngay gis borom kër boo xamante ni, yàlla na ma yàlla jégal, day takk ay soxna di teg,
Waaw, mooy kilifa rek. Da ngaa yaakaar ne kilifa yi politique dong la.
voilà,
Kilifa rek lañu wax.
Kilifa rek en général,
takk ay soxna di
Kilifa rek,
en
teg, takk ay soxna
kilifa, kilifa
général quoi.
rangale, mais fekk te takk na ñaar ba ñett, fekk te soobu na ci polygamie, fekk mënu ci tus.
rek. Dëgg la.
Qu'on m'excuse, ah, fekk mënu ci dara.
Ah bon, foofu nga ñëw.
Amul. Ah oui, on a, mais am na de, noonu lañ fa la ñuy dugg, dañuy duggaale noonu wax ci biir kër yi, wax mbëggeel, parce que li ngeen ma wax
Non, non, loolu kay.
Xam nga non, xam nga.
duñ fi jógee te waxuñu ci ni ngeen dundee démb jeex na day daw.
En tout cas kilifa daal moom dafa am kilifa koo xamante ne daa yilif nit ñi.
Mhm,
Kam yilif moom kilifaam la. Léegi nag bu amee sens day am kilifa gu mat kilifa.
mhm. C'est ça,
Mooy kilifa goo xam ne feebar yi dalu ko. Léeg-léeg mu doon kilifa waaye matut kilifa. Mooy koo xam ne feebar yi da koo daj, da koo dal.
c'est ça.
Kooku nag mën naa doon kilifa kër gi, mën naa doon kilifa liggéeyukaay bi, mën naa doon kilifa direction bi, mën naa
Mhm,
Absolument, ci lu wér.
doon kilifa réew.
mhm.
Léegi loolu nag man boo gisee léeg-léeg sax bu ñu dal ci kaw genn kilifa ma ciy teey, du ma bëgg a dem ci moom jëmmam directement.
Wallaay,
Kilifa daa bari yu koy wër yoo xamante ne bu amut sens ci li koy wër ngir mu mat kilifa day jafe.
Lool lool.
c'est important,
Waaw, kilifa gu ne ñi la wër léeg-léeg ñooy mottali sa kilifteef.
absolument.
Waaye léeg-léeg nga gis, yàlla xam na ne nit koo xam ne lu tax léeg-léeg nit di gañ di bañ genn kilifa, toog wax ak moom rek daan ne xanaa kii du diw koy mën naa am sax du lu mu ko defal, waaye bi mu waxee ak moom njort li mu amoon ci moom moo nekkut.
Te
Fekk kilifa googu daa am sensu, daa amut sensu ñi ko wër.
mu mujjee wàcc
Ñi ko wër ñoo ko defut kilifa, maanaam ñi ko wër ñoo baaxut. Loolu rek laa bëgg a wax.
say
Moo tax kilifa itam daa bokk ci liñ koy ñaanal mooy yàlla may ko sensu mu am ñu ko wër ñoo xamante ne dañoo baax, ndax moom am na loo xam ne mënalu ko boppam.
un bon entourage,
Am na loo xam ne li ko def kilifa mooy doole ji ñu ko jox rek.
entourage bu baax,
Doole yooyu ñu ko jox nag nit ñi ko wër da cee bokk, ay collaborateur am.
mais yàllaa ko def kilifa.
Waaw, mais yàllaa ko def kilifa, moo tax mooy loolu. Yàllaa ko def kilifa mooy yàlla moo dogal ci moom mu jiite, mu compal ko ci nguuram. Wax naa ne kon doon na kilifa.
Tout à fait, absolument.
Loolu moom digganteem ak boromam la. Ñun suñ digganteem ak moom mooy ndax ñun liñ doon xaar ci moom am nañ koom déet. Gis nga loolu même buñ ko amut, buñ doon xar suuf si du ci dugg, bu yàlla nëmmut kilifteefam gi jeex du jeex.
Wallaay, c'est sûr,
Absolument.
Dañuy baj baji bay bëgg a dee, coow bay bëgg a dee, waaye day matal door a jeex. Loolu la ñuy wax ci wàllu ngëm-ngëm ne yàllaa koy def kilifa.
absolument.
Moo tax kii ne la Firawna yàllaa ko defoon kilifa.
Mhm.
Waaw
Te Firawna yëmut woon ci bon, waaye da daan rey góor ñi di takk jigéen ñi,
Lu doy waar
waaw.
jël ab famille teg ca kaw, jël famille teg ca suuf. Te yàlla li muy am sañ-sañ xëyut def Firawna bopp bi si burum Firawna faatu. Waaye yàlla dafa wax nit ñi ne leen am leen jom, teggil ko seen bopp, ma jàppale leen. Ñi tànn ab leader, leader bi ñëw, suñ borom ngemb ko, mu def pexem nit ba sës ca géej ga fa nit mën a yem. Yàlla ne ko fii nga mën a yem nag, li ci def maa koy def. Yow moom li nga mënoon mooy défier Firawna, taxaw ci pénc mi ne ko Firawna doo nitu dara. Firawna bañ, da ngay wàcc ci mbedd mi manifester, yaa ñi la gëm ngeen ànd, Firawna topp leen. Bu ngeen demee ba sës ci ndox mi nag, loolu nit mënalu ko boppam. Solution finale bi man yàlla maa ko yor.
ca yàlla
Moo tax bi mu dóoree yat bi ci géej gi, dóoru yat dong du xar géej. Boo ko meddee demal ci géej ga dóor du xar, waaye yàllaa ko xar nag.
ci lu wér. Jéem na ko sax, Maodo jéem na ko.
Maanaam kee door a jàll. Kon yàlla mooy jeexal nguur, mooy joxe nguur.
Mhm.
Waaye nag ki am sens mooy ki am nguur ba noppi nag doon kilifa gu mat kilifa. Xam nga yoon saa dafa wax ne ëllëg yomal xiyaam dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ fay am ker. Bu ker manqué mooy njiit lu jub. Gis nga njiit lu jub dafa fa yonent yi dekkee ëllëg yomal xiyaam lay dekkee. Kilifa gu mat kilifa fa nit ñu baax ña dekkee lay dekkee yomal xiyaam.
Te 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 kon jiite c'est bëgg nañ ko,
Waaye nag kilifa gu matul
Déedéet.
waaye
Ah
kilifa ci ñi njëkk alko lay bokk.
responsabilité la.
ah kay, ah kay, xam nga
Ma ne ko jiite aj Maodo bëgg nañ ko, waaye nag ak lépp loo xamante ne ni njiit bi dina ko am ko opportunité, mais métti na de, tu auras des comptes à rendre après.
Maanaam njiit, gis nga boo jiitee, lu la njiit may xañaat na la ko ci wet gi, yaa ko dul yëg rek.
Waaw.
Bu la njiit mayee alal, xëy xañ na la waxtu yow waroon a mën a nangame te defoo ko.
Dëgg.
Bu la njiit joxe alal joo xam ji koo bëgg a gis gis ko.
Hmm.
Yaa ngi dégg, romb nga ci say bokk ko waroon a gis te gisoo ko. Maanaam sunu borom da dul maye 100 pour cent.
Lu doy waar lay wax nii.
100% la yàlla dul may kenn. Nekkal président de la république, nekkal directeur général banque mondiale, recevoiral ku la neex. Bés bu ne non seulement da nga ronguloo moomul sa jot, dana ci am koo xam ne kii lam ca jël romb nga mbokk moo xam ne mii defaloo ko ko. Maanaam yow yàlla dana la woon ak doyadi goo xam ne gi da ngay xam ne doo dara, parce que ci loolu ci la yàlla di wane ne moom rek a fi ne. Moom la Mbàkke di wax léegi ci tudd ko, ndax yàlla dalaa compal. Tabaaraka allazi bi yadihil mulk.
Kon moom nguur ci loxoom la nekk.
Waaw, nguur ci moom la nekk.
Waaw, tu'til mulka man
Après
Moo koy jeexal
tashaa.
waaw, fële mu ne tuutil mulka liman tasha ba bokkul fee nag.
saa su ko neexee.
Tabaaraka allazi bi yadihil mulk daf caa teg ne wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon ala kulli shay'in qadir jooju ca la fale Firawna.
Mais taxul, mais ba Firawna reewee comme ni ko Mbàkke waxee.
Waaw.
Parce que nag Firawna dafa nekkoon ku ala ku kawe.
Innahu taxa. Dafa réew.
Waaw, dafa doon ngand ngand lu boog laa ko mën a firee.
Ba naagu woon en fait.
Non, dafa boole ci ak yaradiku.
D'accord.
Ba noppi nag daane maa am doole.
Mais amoon na soxna su baax il paraît.
Waaw, kooku moom, waaw, kooku yëg segun ci parce que kooku dafa Waaw, kooku beneen mbir la, mais kooku Waaw.
Non, damay bëgg a wax encadrement comme ni nga waxee njiit. Njiit mën na sikk. Même bu entourage am bonoon, mais bu ko soxnaam amee dëgër lay jàppale ko te mu di ko déglu.
Déet, moom soxnaa mënu ko woon a jàppale de.
Noonu mënu ko woon a jàppee ndax Firawna daa bewoon, xam nga bew. Bew mooy koo xam ne kii dem nga ba yaakaar ne yow yaa moom lépp. Lu la neex ngay def, bu soobee yàlla lii fi am, su ma neexul kii, kii laay fal, kii laay folli, kii du fi dugg. Xam nga yàlla moom li mu gën a bañ ci àddina ku ko defee.
Wallaay.
Mooy bis que boo nee Mbàkke Sylla mii tey bu soobee yàlla bu subaa du xëy si, waaye bu dee man donga doo dugg ci rajo bi, boo def naag Mbàkke fi lay fanaan.
Ay lay la.
Non, yàlla yooyu lay bañ, bu yàlla bul defiyee nit. Te yàlla tamit bëggul kuy ñàkkal fayda doomu aadama.
Dëgg la.
Waaw.
Cay suñu borom.
Xam nga yàlla bëgg na ku taxaw, ndax Mbàkke wax na lu am solo léegi. Moussa, yonent yàlla Moussa dafa def lam man. Yàlla àggaleel ko. Moo tax yonente bi bi mu toogee, yaa ayyuha muddaziru qum, yaa ayyuha muzammilu qum, fokk jóg day am ba noppi, ndax inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim.
Muy mission.
Léegi nag bu yooyu amee ba pare nag, léegi la yàlla di ñëw nag moom def contribution. Mais peuple buy nelaw yàlla du ko yee.
Déedéet.
Yow yaay taxaw ne lii bañ naa ko. Te gis nga réew moo gis mu soppeeku, ndaw ña dañoo taxaw am jom.
Waaw, lañ war a def dañ koy def.
Ne lañ war a def ñu def ko ne lii du fi amee.
Da ngay def lañ war a def.
Kay jaay doole nag ak ku mën a doon, yàlla dana ko kaay ñu jàkkaarloo yow. Parce que jaay doole ku koy def rek dëkk nga yàlla. Xanaa xamoo ne waxtu woo nee maa am doole rek nee nga yàlla kaay ñu bëri. Te yàlla Waaw, te yàlla moom du daanu.
Laa ilaaha illallah. Déedéet.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nee na booy bëree ku dul daanu bay boo wàcc sa jël.
Xam ne yaay daanu.
Ah, jeex na, wax ji kay leer na. Booy bëree ku dul daanu te bëreeg yàlla mënta passé ne lii lay def par force. Ndax alxaybu dafa bokk ci umuur yi nga xam ne yàlla rek ko am. Léegi nag boo ne yow ëllëg lii xew te lii lay def, bu dee man donga de Mbàkke du fi taxaw, bu dee man donga Mbàkke du fi faloo, bu soobee yàlla nangam bu dul moom ñëpp jar nañu ko.
Mënta nekk abadan.
Ku ko def rek yàlla nee na la kaay ñu dem ca làmb ja ci waxin.
Mais boo demee ba nga xamante ne nii nit ki nga xam ne moom la yàlla jox nattuy jiite, parce que jiite nattu la, yàlla jox la nattuy jiite, nan ngay demee yow ba sa entourage mën di la changer, mën di am yenn modification bi ni ñu koy def yow ci sa personne ba nga mun a soppeeku ba son xanaa day fekk nga doon àndandoo ak ñoom avant wala ñu xamaloon la avant? Nan lay demee noonu exactement?
Déet, am na ci ñoo xam ne moom faaw rek mu doon ñoo xam ne nguur boolewu leen.
Ay nitu démb leen woon.
Ay non, nguur boolewuñ leen. Ñoom moom bu nit ñi demee bañ toog ak yow, yow la ñuy gis, yow mii nga xamante ne yaay yow mii la ñuy gis.
D'accord.
Lu ñu la bëgg a wax dañuy jàkkaarloo yow wax la ko.
D'accord.
Loolu nag mooy ci déggéenu diine njàngaleem. Noonu lay gisee yëf yi. Moo tax yonent yàlla Muhammad alayhi salaam yàllaa ko yónni, waaye da daan wax dara ba noppi nit ñi joxe seen xalaat. Alxuraan ne ko del wax ak gaa yi, wa shawirhum fil amri. Daan na wax dara ba noppi ñu ne ko lii wax yu la wala sa xalaat la. Bu nee wax yu la mooy lu ko yàlla wax, ñu ne ko loolu dégg ak jëfe rek. Bu nee xalaat nag ñu ne ko am nañ ci xalaat. Loolu feeñ na xare Badar ak yeneen xare yoo xam ne loolu amoon na. Bu dee nag ci suñu doxaliinu système yi nga xamante ne nii moom la waa ji jàngale, mooy ki bind ki al amir, defe naa mooy Machiavel. Waaw, mooy ku falu da ngay tàqalikook ña nga àndaloon di wut nguur.
Say nitu démb.
Maanaam sa xarit yi nga xam ne dañu jàkkaarloo yow wax la dëgg, ñooñu dañuy yaakaar dañoo am part ci nguur gi boo xam da nga leen koy sédd. Sañ-sañ bi ñuy doxee moom lay xalaat ne da lu arrangé.
D'accord.
Moo tax boo demee ci livre ba da lay wax ne la bu boobaa transhumance yi ñoo gën, ndax kooku bu ñëwee moom loo ko sant mu def ko. Maanaam ndax moom day mel ne amut, maanaam amut wàll ci yëf yi. Toujours day jàpp ne dalaa war a rendre service rek. Waaye ki nga xam ne yéen a àndoon di campagne, léeg-léeg yéen a cotisé woon di jënd essence, yéen a bokkoon di fanaan ci néegu ñax bi ba ngeen bokk falu, moom boo ko defee ministre day jàpp ne ministère gi da koo yeyoo ndax moom dafa liggéeyoon. Kooku day liggéey honnêtement te am na fitu taxaw wax te yow du la ci sóoraale. Am na fitu wax la dëgg te du ci sóoraale da nga koy dàq parce que day jàpp ne da ci am àq. Waaye man mi la contrôle di la saaga lu ne ma yekk la ko, nga xëy si ba fekk ma sama kër ne ma kaay ñu liggéey, ma ñëw nga maanaam nga baal ma nga jël ko taf ko ci sa wet. Kooku tey bu ñëwee moom li ci ëpp fi nga joxoñ rek foofu lay xool. Léegi nag kilifa gu ne fi mu ne dañuy wax ñi wër kilifa, waaye kilifa gu ne it mooy tànn ñi ko wër. Gis nga yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mi suñu référence daraan wax saxaaba yi ni leen bu kenn ci yéen ñëw di ma wax ci nit luy tax ma bañ ko, ndax damaa bëgg su ma leen di xool yéen ñëpp ma bëgg leen. Maanaam moom ñi ko yàlla jaboote neen daa bëgg buy xool kum xool rek bëgg la ni mu bëggee sa morom.
Xoolal ma jëfu kilifa gu rafet gi rek.
Moo tax bu kenn ñëw di ko jox information ci sa morom boo xamante ne day tax bu la xoolee jéppi la. C'est-à-dire kilifa itam mooy tànn ñi nga xam ne ñoo ko wër. Gis nga suñ kilifa yii léeg-léeg doonuñ ñoo xam ne ab usine leen defar de wala ñu jóge ci asamaan si.
Ñu ci bari li may dund nii dund nañ ko. Ñëw di fay lu yaas, di amee arrière, di dawloo agence bi mu may woo nii du ma ko jël.
Absolument. Ak di dëgg la.
Léeg-léeg yooyu yëpp di am. Ñenn ñi bokkoon nañ ciy natt, ñenn ñi dugg nañ kaar, ñenn ñi nekkoon nañ université di jënd pinton.
Ak di leb.
Mais ay doomu aadama lañu.
Waaw, maanaam dañoo rampe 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 ba ca kaw, dem ba ca kaw nag ay nit wër la di la tàpp tàppal, di la fàttaloo la woon démb fa nga tolloon.
Dëgg la.
Am na ñu fa tollu tey, te ñooñu ñu ngi xaar nga dimbali leen, dimbali leen.
Waaw.
Oustaz Maodo, bu nee sa nitu démb nga xaw ko ba tege na le, ñeneen ñoo xam ne nekkuñu woon ak yow ca xeex ba ñëw pëccëxoo ñëw agsi nga dalal leen. Alors est-ce que comme ni mu ko waxee, est-ce que du loolu day gënal njiit bi, parce que kooku dana ko mën a noot comme ni mu ko waxee, ndax comme li olof naan ko ëmb sa sànqal xaw ma ëmb sa sutura ëmb sa kersa, wala kee nga xamante ne dafa nekkoon ak yow ñëw di xeex wala di xare ca bu muy métti war a ñëw bokk ak yow mbir mi nga tege ko ne, est-ce que loolu du déjà fecc ko lëre déjà?
Ëmb sa kersa.
Ah kay, ça dépend ca la leen boole woon nag. Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Ah,
Waaw, ndax nit dana tàqale koog nit te la leen boole woon tax ñu tàqale ko.
ak a xóoti wax.
Waaw, loolu am na solo. Waaye xam nga dafa am lu ñu tuddee ay parasites, des personnes parasitaires nga xam ne ñoom fokk rek dara xew ñu dem ca loolee ca mbedd moomee di ca capp-cappal. Ñoom noonu la ñuy doxee.
Tey.
Lu ñor rek ñu ne fokk ñu bokk ci. Ku bëgg nag ndab lu ñor nga sukk ca, sa jom jeex na. Moo waral transhumance. Xanaa xamuloo ne gor pire du transhumé, parce que politique du métier.
Wallaay du métier.
Du profession.
Ci réew tubaab bi de du métier.
Amul ba mën. Waaw, maanaam bu fekkente ne jàpp nga ne yow boo joxee dépense ci politique nga ko jëlee, ci poste de nomination ci ngay joxee dépense, ci ngay jëndee oto, ci ngay yore kër, kooku buñ ko teggee ci yow, boo gëmul yàlla da ngay dof. Parce que teraanga yi la yàlla joxoon ak prestige bi nga nekkoon ak fi la nit ñi tegoon, bu ko yàlla roccee, te nag bari na ko yàlla rocce la woon, 3 fan ñi nit ñi fàtte la.
Wallaay.
Parce que ba nga ca nekkee la jaadu woon da nga koo defut.
Absolument.
Am na koo xam ne kii tekk nañ domba tànkam, tey la ko nit ñi gën a bëgg, tey la gën a kawe, tey la gën a bari nit.
Kii parasite mooy lan?
Mooy comme loo xam ne comme nga xam ne ay doom yi nga xam ne ñoom lu la nekk rek di lekk nii rek, nga xam ne moom dara comme ay weer yoo xam ne yi bu medd mi doog a kii doo leen gis, waaye bu medd mi yàggee nga gis leen.
Ah, waaw, ñoo ne ci biir ñoo koy oh.
Waaw, ñoom ñooy jëm di ko dal koy kii mu dañ.
Waaw, daa am ci nit ñu mel noonu.
Ñoom fu tooy rek ñu daal. Ay parasitaires yi bari nañ, rawatina ci lamb politique yi. Ñoom dégg nañ tubaab. Maanaam loolu nag tànk mi ngi ci nit, jom dem na yoonam. Tànk mi ngi ci nit, ngor nekkatu fa, nit ku nite sax nekkatu fa. Wax naa fii benn bis ne Sénégal nangami million lañ, waaye ñi ci nite ñëpp ay nit lañ. Ñi ci nite libaru ceeb mën na leen añal.
Déet waay Maodo.
Wax waaw.
Wala lan mooy différence entre nit ak nite?
Non, maag yow nit lañ, waaye ndax nite nañ?
Waa nite bi mooy ci
Waaw, c'est important.
Waaw, nite moo nite mi ngi tàmbalee ci xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk.
ban kii? Voilà, mu leer noonu, waaw.
Fa la nite tàmbalee. Bu njëkk ba ci tegu te mooy nit day am ngëm-ngëm. Beneen bi ci tegu te mooy nit jomam da koy bokkaale ci saagam. Waaw, ba noppi am jom, xam mooy kan, ba noppi xam fa mu jëm te kenn du ko mën a dévoyer ci chemin.
Ngëm-ngëm am lu muy bañ, xam mooy kan. Kon de nite raar na léegi.
Ba noppi tamit loo am mu doy la te doo soxla alal jàmbur.
Ndeysaan.
Yii ku ko boole fu nu wootee nit ñi woo la fa. Waaw, kuy bàyyi ban woo la boo ñëwee am foo toog, kuy njëkkante place bokkoo ca mbooloo ma.
Mayal kii mu toog da nga ko yàgg a dégg.
Waaw kay, may
Ñëw
Jeex na.
jóg jógal abal ki mu toog.
te kenn woowu la, mayal kii mu toog ak àndul tuuti.
Waaw kay, ce que je voulais dire.
Mais c'est tout. Yooyu nag moo manqué, moo tax ma ni Sénégal nit ñi bari nañ, waaye ñi nite liibaru ceeb mën na leen a añal.
Oustaz Maodo, Oustaz Mbacké, nga jégal ma.
Waaw.
Ki nga xam ne njiit la woon, dema dem ba nga xam ne yàlla suñu borom mi ko doog nag joxoon nattu njiit, yàlla ngi jëlaat yëfam, parce que yàlla nombal tànku njiit da koy tappal ku ko neex.
Waaw.
Dem na ba nee na fii la njiit gi yem. Yow say xaritu démb faxasoon nga leen nekk ak ñeneen. Kooku si sa xalaatu bopp ndax dana am fitu war a mun a dellu ca ñamu doon àndal démb?
Ah waaw, moom day bu fekkee rafetaloon nga dellun wi dana rafet.
Waaw.
Boo rafetul woon it dellu mënta ñàkk moom. Moom kay da ngay dellu te ñu la koy xoole rek, ndax loolu am na. Am na ñoo xam ne bañ tollee fi mu ne, bañ tollee ci donkaasi yi dañoo sori woon seenu nit, bañ noppee ca loola dellu si nañ. Am na ñoo xam ne bañ nekkee ministre rek seeni xarit jotatuñ leen. Tey jii nag biñ nekkatul ministre bëgg a ñëw ci tour de famille yi toog di wax lu ñor ak lu ñorul, da ngay ñàkk xorom bay bëgg a dee. Waaye nit moom ay mbokkam mënuñ ci dara, faaw rek ñu kopp koppal la. Léegi loolu moom moo ko nite ñoo ànd, kenn mënu ci dara. Ndax it yëf yi moom nguur daa neex. Li ci gën a doy waar mooy nguur yëpp ay jeex, waaye buy jeex ba nga ngoy ci ngay xam ne yàlla mooy xakim. Waaw, ndax itam loolu kenn xamul lan la. Moo ko amoon bay ñàkk ñooyam.
Ñun waaw.
Góor ga ba mu jeexalee xaalis tàkk, ab oto la dese dem jaay ko, bëgg caa investiraat liggéey def ko ci poosu jaay yi ñu far ñu tafu ko. Nga xam ne maanaam mooy waaw mooy waaw
Boobu da jeex na tàkk. Loolu may jeex na tàkk.
Loolu mooy xat la intaha.
wuyul fële waaw.
Am na ku la yëkkati loxo fële.
Waaw, Alioune Badara Socé.
Waaw, mi ngoog, noonu rek la demee. Bu ko defee rek nit itam da nga di waajal loolu am na solo lool, ndax itam dafa am yoo xam ne dalaa dab. Gis nga yàlla da doon wax yonent yàlla Muhammad alayhi salaam naan ko wax fit janaaxaka liman ittabaaka minal mu'minin. Maanaam loolu bu koy wax yonent bi, ñun dañ ci am wàllu wu rëy, mooy nit ki say mbagg na nga ko wàccee ci kaw ñi la topp. Maanaam ku mën a doon ci àdduna, li nga doon nit ñee tax nga doon ko. Maanaam tey directeur bi bu doonee bu ñu nee tey diw mooy directeur barab sàngam, aw nit doo nga tax mu doon directeur. Ndax la muy liggéey aw nit la koy liggéeyal. Nit ñooñu ñooy sénégalais yi. Kon yow sénégalais yi nga koy defal. Sénégalais yooyu boo kawee bu mënuñ laa jot, amalatoo leen njariñ. Boo suufee bañ leen nappaaje, amalatoo leen njariñ. Kon war ngaa mën a jàng ak digg doomu ba nga xamante ne li nga war a def lépp di nga ko def ni nga ko war a defee.
Jërëjëf, jërëjëf Mbacke Sylla. Oustaz Maodo, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi lay jaajëfal. Non, c'est dommage que temps bi, mais noonu la.
Mais c'est dommage, mais c'est agréable parce que on doit normalement faire un tour au service commercial, xam nga rek.
Waaw, y a pas de
mbiru koppar moom kenn du ko fooy te commercial dafa Poumon, comme on dit, poumon rajo ak télé.
nekk c'est normal, c'est normal. Jaadu na.
Donc c'est important te waxtu la affaire yi di dem. Il est 11h53 minutes. Ñuy jaajëfal bu baax a baax Pape Cheikh, di jaajëfal aussi Pape Lay Sarr, di remercier bu baax a baax ki nga xamante ni moo nekkoon ci technique bi, di Alioune Badara Socé, mais surtout encore une fois di leen sant, di leen gërëm yéen ñaar, Oustaz Maodo Faye, Mbacké Sylla, maa ngi lay remercier bu baax.
Thank you.
Ñuy joxante rendez-vous incha Allah rabi demain, c'est bon?
Incha Allah.
Di remercier suñu mbokku auditeurs yi doon ñu déglu à travers la radio ak ñi ñu doon déglu aussi par YouTube. Di leen remercier fu ngeen mënta mën a nekk, di leen jox dig daje incha Allah rabi suba à 11h ci kàttan suñu borom. Ara ñu yendoog jàmm.
Better wake up in the morning time. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li, jërëjëf.